Mbokk yi ñuy seetaan, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Màggalu Tuuba mu ngi jige si, di bisu sant Yàlla ak jaamu Yàlla, bisu worma ak respect, bisu delloo njukkal ak teranga, bisu berne ak dalal gan yi. Waaye surtout ci wàllu transport bi itam, ñu respecté nit ñi ñuy transporter di leen yóbbu Touba, ci ñi nga xam ni dañoo yor ay oto. Nañu sàmmante code de la route bu Sëñ Fallou Mbàkke. Da nga naan nikk ni jàkk, bu nee tacc nga ni tekk, bu nee yang nga ni yor. Nikk, jàkk, tacc, tekk, yang, yor. Maanaam nga téye bu baax te xool bu baax, bu xatee nga teey, bu yaatoo nga dem. Loolu mooy code de la route bu Sëñ Fallou Mbàkke. Nañu ko respecté, ndax ñi ñuy transporter di leen yóbbu Touba ay père de famille lañu, ay mère de famille lañu, ay responsable lañ, te suñu ay nawle lañu. Amuñu benn droit di leen sacrifier ci tali bi. Te dem màggali Touba bokkul ak di sacrifier nit ñi ci tali bi, ndax bisu sant Yàlla dafa am solo, buñ ci boom ay bakken. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla dem ak jàmm, dellusiwaat ak jàmm, fekk njaboot gi ci jàmm. Lépp lu ñu fa ñaan, yel na ko Yàlla nangu.